بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Barki dem rek laa ci waxtaan ak benn mbokk bu Yàlla ubbil bunt ci mu xàmmee, ndax fan yële dama gis tubaab yi ubbi benn débat ci lu ñoo wax internet. Ñuy yéemu ñoom tubaab yi fu ñu jaar ba wuññi lu mel noonu, nga xam ni des na tuuti xaleel mooy jàngal boppam, wante baayam dootu ko jàngal. Ñuy yéemu ci xam-xam bu mën a jur lool. Waaye nag am na lu leen sa jaaxal, mooy ci baayam jàngalul, xanaa moo jàngal boppam, bu dellu ci pénc mi naka lay jubóog baayam. Te lu ma ta bàyyi xel la. Mu dellu ci li Cheikh El Hadj Malick waxoon tubaab yi bañ ko ne dañoo def école lu tubaab, mu ni d'accord naa ci Babacar mii de, bu ngeen ma ko laajoon ma jox leen ko. Ñu ni ko lu tax? Moo mu ni jëkk naa leen ci moom ba noppi. Xamuloo ne internet li mu lay jox am na solo, am na solo, ndax àdduna bi yaatu na yaatu bu nga xam ni boo ko bëggee tukki lépp doo dem. Kon nag boo amee jumtuwaay bu la xamal lu ne la fa xew baax na, waaye nag lu muy jur ci yow ëllëg moo mat a bàyyi xel. Mu dellu ca jottali nanu kàddu ga day ca alquran. Internet deful lu dul wax la le xew ci sa bitim réew. Yonent yi defuñu lu dul la leen Yàlla wax ñu wax ko nit ñi. Bële ak bii nag lu cay mujj boobu am solo. Wala
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.